Alaaji Ahmad Baro Njegéen, tafsir El Hadji Ahmad Baro Njegéen géej la, te géej mën ngaa xam fi mu tàmbalee, mais pour nga xam fa mu yem problème lay doon, kenn mënu koo xam. Da ngay am rek looy mos ci moom. Ku yéemee ngi noonu sëriñ bi. Ñu koy bett guddi muy naafila, di woor, di yar boppam, di noot bakkanam, di sàmm, di waaj ngir ndax une très grande mission l'attend. Moo tax jour ba mu demee ba décider, kenn ci jaam yi moo ñëw ni ko waaye yow jàmbaar nga lool, tubaarkàlla, lépp yaa jël pee, waaye lii du sa cër pour tarxiis rek. Yow sa yaay yow kese la am, nga nekk ak say doomu baay, waroon nangu ñu gën la. Loolu lañ naan concurrence positive, concurrence saine. Moo tax mag ñi daan bëri ay soxna, parce que kenn du nangu sa moroom gën la. Ëllëg dañ laa war a dégg ci alxuraan, dañ laa war a dégg ci diine, mooy sa mission. Lii li nga nekk lépp na nga ma baal, waaye du sa mbir. Wax naa la dëgg nag ba noppi, bu la neexee rey ma, bu la neexee jaay ma, bu la neexee génnee ma kër gi. Mu wax yooyu am lu mu yee si moom, mu laxasaay laxasaay jaayante ak Yàlla suñu borom, di ko damaa bëgg nga kattanal ma, dafa am lu may wuti, bis bu ma sa tegee sama loxo àddina dina jag, yowmal xiyaam dina jag. Ñu ne ko tafsir Ahmad Baro Njegéen loolu lan la? Mu ne ko mooy xam-xam. Xam-xam, waxuma xam-xam de, xam-xam laa wax. Xam-xam da ngay jàppe sa bopp Mamadi, jàppe koo gis Mamadi. Xam-xam da ngay jàppe sa bopp Mamadi, koo gis nga jàppe ko, da ngay jàppe sa bopp Mamadou, koo gis nga jàppe ko Mamadi. Loolu mooy xam-xam. Li mu njëkk a def mooy xam-xam x bi la jël sànni, mooy tàqalikoo ak bakkan, daa di jaayante. Waajuram bu jigéen keroog bi mu koy tàggu ni ko sama waajur na nga ma ñaanal, damaa war a tekki dara, damaa wala laxas. Yaayam ànd si loolu, mu dem taxanil ko taxan goo xam ne ba mu ko sampee keroog sa penc ba, ñëpp dañoo génn di xool matt mi mu ko def, ndax bëggul ginnaawam yaayam manqué dara. Tàllal ko loxo yi mu ñaan, ndeysaan, mu daal di génn. Seytaane dégg naa keroog sa nopp ya mu nga naan ko waaye yow lii lu mu doon, xanaa dangaa àndatul ak sa sago, nguur gu neex gii, àddina bu neex bii, lépp dikkal la, nga dëgmal àddina, sëñ bi nga di ko fi bàyyi, ñu lay wax nga naan lan, wuti kan, yëf yooyu mooy lan. Dégg naa mu dëgërlu digganteem ak boromam, jaayante. Dafa jaayante ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na saxaaba ya jaayante woon keroog sa suufu garab ga, noonu la sa maam Alaaji Ahmad Baro Njegéen keroog jaayante ak Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu nangul ko ko, boole ko si ay élèves am ak ay étudiants am ak ay disciples am. Moom max la loolu lan la jur, moo ko affecté. Ba mu nekkee Tëngéej ba mat sëkk li mu doon, Tafsir Birane Cissé dem Màkka des fa, ñu dénk ko Chérif Sidi Mouhamed Fadal Aydara. Chérif moo génn benn bis xalwa ni woo leen ma Amady, ñu woo ko ba mu ñëw, mu ni ko sa maam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam léegi la fi jógee, nee na ma yow sa mbir xajatul Tëngéej. Bis ni ki tey dalaa affecté. Fan la la affecté? Jànqeen, muy Cees gii ñu nekk. Kon jaayante gam jaayante woon ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nangul na ko ko, moo waral mu affecté ko. Mais sëñ bi koo encadré wul, mais doo ko jox ay orientation. Baye Maguette mi xam na li may wax. Dans le milieu de la recherche, boo amee ay étudiants, nangul leen seen inscription, mais yaa leen sañ a digal ñu def, yaa leen sañ a kii, yaa leen di sax di recommander ak ay chercheurs pour ñu compléter seen mbir. Noonu la ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam affecté fii à Thiès. Jaar na kawoon, jafe-jafe sëñ Xalifa dina si ñëw. Tëngéej 20 ans la fa def, 1866 ba 1885 yépp mu ngi woon Tëngéej. Jóge na Tëngéej jaar Taïba Ñangeen, sëñ Xalifa dina si ñëw. Taïba Ñangeen sa lañ ko garantir digganteem ak peste. Kawoon sëñ bi dañ ko naroon fusillé, doomu buur bee ko sauvé. Kon mu nekk Tëngéej, nekk garmi, nekk gor. Tafsir Birane Cissé moo parachevé xam-xamam, moo ko parachevé, moo ko maanaam moo ko tarbiya, moo ko tasfiya, moo ko tarbiya, moo ko tarxiya, moo ko tasfiya. Purification de l'âme, éducation de l'âme, tarbiya, purification de l'âme, tarxiya, élévation de l'âme, tasfiya. Les trois étapes de l'éducation spirituelle. Ñu affecté ko à Thiès, mu ñëw Thiès. Thiès nekk le capital la kii nu mu tudd, le lieu, la capitale de l'idolâtrie. Muy lan? Bépp xeetu mbon mbon sëñ bi ak ñuul ak kukku kukk si wàllu diine, booba Thiès la fekk baax. Thiès moo doon capitalu ceddo yi, di capitalu lu bon. Ñu affecté fi góor gi sëñ bi, mu ni cëpp actuel gendarmerie bi fii mu nekk derrière Idrissa Diop, foofu la suñu maam wàcc. Thiès lëndëm këriis.
Séeréer noonu yi ñoo fi nekkoon. Le peu de musulmans que comptait Thiès étaient des musulmans de par la forme. Nijaay mag, maanaam ñoom sëñ bi diine daal venait en deuxième position. Même julli it bu jotee dañ daan war seeni fas dawal ba seen xol sedd ba mënatuñ sëñ bi ba pare daal ni allahu akbar. Góor gi ñëw dindi fi loolu lépp, jël néew yi di force mbedd mi di suturaal, tabax fi première jàkka fii boo si wetu commissariat de police bi. Sëñ bi moo daan nodd, moo daan liqaam, moo daan jiite, wëlbati ko am séq ak ñépp jàmm, protéger doomu aadama yi, waaye am fulla ak personnalité digganteem ak nasaraan yi, kenn mësu koo yem. Kon étape Thiès nekk une étape déterminante dans l'histoire de Tafsir Ahmad Baro Ndiéguène. Moo tax am na fi ay itlaq ak ay relation ak les figures islamiques de l'époque. Digganteem ak Sëñ Tuubaa dégg ngeen ko ba muy tarbiya Tëngéej si Chérif Sidi Mouhamed Fadal Aïdara. Déjà soxnaam daanul woon xewloo lu dul ginaar. Suñu maam moo ko warlul chaque jour mu dem màjjaali jëndal ko ginaar, warlul ko ko te Yàlla tax. Wallahi Chérif boobu moo ko yónni woon Mbàkke Baar yi mu seeti Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñu fanaan si ñaari néeg yu taqaloo. Keroog la fa xew xew na fa. Si guddi gi la gis suñu maam borom Touba wàcc ba si biir néeg bi mu ne si lim nekk. Ba ñu xëyee nit ñi di siyaare di siyaare, am mag ni ko yow xanaa doo jébbalu? Sëñ Touba sàllaaw de kii ab tijaan lay doon ba keroog yomal xiyam. Seen premier gisee keroog addiyee Chérif la mu ko jox si ngurdu ak téere ak fas wa sa suñu maam daa wommate fas wi Mbàkke Baari ba Tëngéej. Keroog ba mu ñëwee Chérif bi dafa dal si kawam ni ko lu tax fas wi nga wommate ko Mbàkke Baari ba Tëngéej? Mu ni ko sa këmu jóge la ak sa këmu jëm. Xoolal ma yooyu teggin sëñ bi, sa këmu jóge la ak sa këmu jëm. Ñoom dañoo amoon worma, dañoo fonkoon seen cheikh, seen sëriñ, musuñu xam maanaam seen soxna sëriñ sax buñ ko gisaan tuwarkal. Mag ñi kenn du ñoom. Bi mu defee loolu wëlbatiku seen deuxième gisee fii si gaar bi la. Sëñ Tuubaa ñu jëlee ko Saint-Louis 18 septembre 5 septembre 1895 fii la jaar. Ba muy dem mook maam Alaaji Modou Njegéen mu baax mu ñoo ànd à peine 7 ans. Suñu maam Alaaji moo nettali nee na booba samay juróom-ñaari at daanaka matul wala mu ngi door a mat. Sama baay la mu jox sama baay borom Touba mësul sàllalu mag ñi. Ba si maam Alaaji Modou Njegéen mi, sama baay Seydi Hadji Malick, sama baay Serigne Touba rek nga daan dégg muy wax. Wallahi keroog ba mu dëgmalee sëñ Touba, sëñ bi dafa xaddami ko ñetti yoon. Tout tànk loolu ku mu waay, juróom-ñaari atam yi matagul ñuy dégg jéegoom yi sa lawul mahfuus. Waaye kooku mu waay, kooku mu waay, ñu ni ko am, ñu ni ko Modou Sakhir Ndiéguène la. Ku mu àndal way juróom Tafsir Ahmad Baro Ndiéguène nee leen ñu agsi waay. Sama maam jël loxom bu tedd bi ni ko jàpp Serigne Touba Xaadim Rasul. Sëñ Touba yëngal loxo bi, yëngal ko ni ko sàllaw santoo Ndiéguène de, ñëgën nga sant, ndax Yàllaa ngi may xamal fii ma toog que ni sa cër yi benn mosu see mooy Yàlla suñ borom. Moo tax ba ñuy donn Serigne Touba tey jii, sëñ Mountakha mi sëñ Xalifa xam na li may wax, boo ko nuyoo ni ko Ndiéguène Ndiéguène ñëgën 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 ñëgën. Kon fii lu wóor moo fi nekk sëñ bi, fii kenn du fi lambatu Yàlla. Tey boo wàccoon station essence ak say milliards bëgg mu raw si mbuus mu xotteeku nga koy fas. Moo waral suñu seng yi, moo waral voilà li ñu manqué si zahir, moo waral yenn problème yi ñu koy dund nag comme n'importe qui. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da daan am ay problème, waaw da daan am ay problème. Kon am ay problème firiwul ni yow amoo cër sa Yàlla, déedéet déedéet. Yàllaa ñu natoo seng yi te dina mas a doon ay taax si kattanu Yàlla suñu borom. Fii doylu gu mat sëkk moo fi am. Sëñ bi da ngay ñëw doo ko jox dara mu lay gërëm nijaay comme si yow da nga fay bàyyi 7 milliards. Billahi loo fi indi si teraanga mu ganelee la ko nga voilà. Su ko defee kon ñu ngi may signaler ni waxtu wi daanaka mat na. Li ma si bëggoon teg rek mooy lettre bi suñu maam Abdou Aziz Ndiéguène moo ko bind, mujjante la, mooy testament. Kii képp kuy leeru suñu maam Alaaji Ahmad Baro Ndiéguène, góor gi jox na la ko. Sama nijaay maa ki may xam na li may wax. Lettre bi man maa ko bind, musuma koo liir si mbooloo, musuma koo wane. Ba sa maam Abdou Aziz Ndiéguène dëddoo ñetti fan sa sarax sa laa yoot nugum nugum ba sama noppi nijaay si mbaax gi ak yiw gi ak tabe gi ak mën a nëbbu gi, muy Alaaji Mouhamadou Muniru Ndiéguène suñu chance. Te ko nijaay lettre bi day bi ma maam Aziz binduloo woon, dama ko bëggoon a jàng si mbooloo mi, nit ñi xam ni mission bi yow la ko jox. Mu ne ah Ablaye, ah jaru ko. Billahi loolu ma sëñ bi wax, jaru ko. Lettre baa ngi nii. Si lettre bi maam Abdou Aziz Ndiéguène mu ngi siy gërëm Alaaji Muniru Ndiéguène, di ko dénk njaboot gi, Di ko doyloo. Lettre baa ngi nii. Ba mu xamee ni moom yaramam naqadina, que feebar bii ko dëgmal reculé wul, moom dafa xamoon ni day wujju boromam, si la bind lettre bi. Maa ko ko bindal. Sama nijaay Boubacar Njegéen ak nijaay daam xam nañ li may wax, ñu ngi nii di ma dégg, maa ko bind. Mooy testament spirituel maam Abdou Aziz Ndiéguène. Mu dénk njaboot gi, dénk lépp Alaaji Muniru Ndiéguène. Ñu am xalifa bu baax bu ñépp war a gën a góorgóorlu si mbiram. Aka maandu, aka lewet, aka am yërmande. Boo gisee sëñ bu tëju rek, sëñ xalifa mi xam na li may wax, dafa joxe ba lim yoroon daal di jeex, muy bañ a gàntu jaam ñi ak du neenal seen ay yaakaar, moo tax mu fatu. Alaaji Muniru ku ko gën laa ni fii instant bii, man de Ablaye Dieye man xaw ma ko. Yàlla may nañu une très bonne locomotive, muy sëriñ bu mën a muñ, mën a muñam, dëddu àddinaam, doyloo gi mu doyloo baayam ak wóolu gi mu wóolu Yàlla. Loolu mooy ADN spirituel u Alaaji Mouhamadou Muniru Ndiéguène. Yàlla na fi yàgg te wér. Kon su ko defee liir ko du fi xaj, dama si bëggoon joox ay quelques kii, waaye incha Allah on aura une occasion beaucoup plus grande. Waaye ngeen xamee ko noonu, sëriñ bi mësta toog ñaan doon baayam, mësta toog ñaan wuutu baayam si xilaafa gi. Wallahi te samp mag la, samp mag gone du ko sempi. Da ngay ñëw rek siyaare boo bëggee barke. Kon Alaaji Xalifa, maa ngi jégalu bu baax. Yàlla xam na ni dama tarxiis rek, parce que état bu ne rek déjà ni ma ko waroon na décortiquer toje ko, malheureusement temps bi permettre ma ko. Waaye maa ngi jox nag conférencier bi nii la sax, parce que man dama doon ubbi rek. Wallahi Ndiéguène, xolal dérouleel, dérouleel, ñun ñëpp ñu ngi lay déglu. Xolal, jëlal sa temps nga déroulé. Bis bu li ngay wax maanaam doyul sax ba timis yi ñëw, dañuy daal di dagg julli rek daal lay delloo micro bi. Yow la ñuy déglu, man dama la doon ubbil, wax naa ko te lu ma gëm la. Wallahi benn conférencier moo fi am, man dama ko doon ubbil. Muy ku baax, ku mag ñi doyloo, ku baax. Yal na la Yàlla lafal cet si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nijaay Makki, maa ngi jéggalu si wax ji, di tuub. Macha Allah daal, jërë ngeen jëf jàmm, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
125. Kasaas nag dañu wax am na ñaari version. Benn bi dañ ne xasas la, mooy histoire bu mag bi fa amoon. Suñu mbokk pël yi ñoo fa dëkkoon ëpp fa, comme ñoom kaaf ak xaaf dañ ci am problème, moo tax ñu naan kasaas. Mais xasas nga xam ni dëkku histoire la, ndax maam Cheikh Oumar foofu la ganee àddina 1825, fa la jàngee alquran, ni mu ko waxee, laxas génn ci ay ndigal yoo xam ni jaamam ba wax na ko. Bu doon keneen day am nu mu jëflanteeg moom, waaye keroog la gën a fonk jaam bi, keroog la ko gën a teral. Jóg taxan defaral yaayam, yeesal kër gi, bay lu yaay ji dundee fa tabaarakallaahu ay at yu takku, dal di abandonné nag, wane dëkkam bu tedd ba na Madina. Yonent bi na mu wanee woon Màkka gannaaw, xolam nekk ca, moom tam mu wan dëkk way juram bi ginnaaw, waaye xolam yépp fa la nekk. Mu génn dem Tëngéej, ni mu ko waxee, fekk fa Birane Cissé nijaayam, Tafsir Birane Cissé, mu yeggaleel ko tarbiyam, jàppale ko ci condition. Waaye boobu moom xam na ni Maam Alaaji Ahmad Baro li tax mu nangu condition yi, xam na li Yàlla def ci moom. Mu nangu ko, wàcc ci dëkk di gan gu bees tàq, ñu ne la ganaar ak dugubu suuna la soxna si di dundee, boo mënee bismillah, boo mënula fii kër Yàlla la, du kër nijaay, du kër papa. Mu ne nangu naa ko. Kon moom xamoon na ni cëru Yàlla mu ngi ci moom. Bis bu jot noonu la dundee ba góor gi Birane Cissé war a dem Màkka, ne ko ah man day damay dem Màkka, mais ñaan naa Yàlla sama aj bu nangoo ma des Màkkatal Mukarrama. Mu ne ko kon kaay ma dénk la Chérif Sidi Mouhammad. Chérif Sidi Mouhammad mooy turandoo maam Sidi Njegen ci ñi ko xamul. Maam Sidi Njegen ñi ko xamul, Sidi Mouhammad Njegen mooy turandoom. Maam Sidi Njegen moomu turandoom benn doom la am, mooy Chérif Abdoul Aziz, moom di sëtu yonent bi, moom lañ tuddee suñu maam Abdoul Aziz Njegen. Kon pour ngeen tënkaat ni Maam Alaaji Ahmad Baro loolu la jëfandikoo ak góor Yàlla yooyu nga xam ni ñoo ko àggaleel tarbiyaam. Chérif gis ko ci kër gi mu koy daw, mu woo ko, loo may dawee? Mu ne ko da nga tàng, man dama tàng, te yonent bay sa maam, bu ñu jotee yow mii la yonent bi di faral. Chérif ne ko li tax ma lay wërlu mooy sama maam moo ma wax ni ma yow soppeem nga.
Looloo tax ma lay seet. Kon moom grade bi gën a màgg mooy kii soppey Seyduna Muhammadin la. Mooy grade bi gën a màgg bi maam Alxaaji Ahmad Baro rango laataa muy jóge Tëngéej. Mooy moo ngi dox, waaye kii di dox ku ko seen seen nga soppe Seyduna Muhammad, boo xam ni li ci gën a am solo mooy bu doon moom lim ko wane ak lim ko bëgg doyoon na, mais koo xam ni yonent bi moo ko adressé sëtam ne ko kii sama soppe la. Chérif ne ko man loo ma ñaanat dinaa la ko may, comme sama maam nee na soppeem nga. Mu def tarbiyaam, Chérif dugg xalwa génn ne ko ah sama maam nee na jànqeen nag. Mu ne ko fuy jànqeen ci àddina? Mu ne ko ah ci penku bi la. Mu ànd ak ñaari doomam yu jigéen, maam Aïchatu Njegéen mu maam Cerno Kanji ak maam Faatu Njegéen mu maam Ëmmat Jama Siise. Kee moo jur maam Baye Cheikh Kanji, Mamadou Kanji, Baye Ibrahima Kanji ak Baye Modou Kanji. Kii moo jur sëñ Lamine, sëñ Mbay Siise. Góor Yàlla yu tedd yooyu. Ñoom ñaar rek la àndal ak góor gi Amar Njaay. Ñu ñëw sanc Thiès. Xam nga Ablaye ni mu résumé dafa am solo. Moom ñëw na ñëw na ñëw na daanaka ba dugg na Thiès. Léegi nag ci biir dugg Thiès bi daf ci am ñaari affaire yu ci xew. Fi mu njëkk a dal, dañu jàpp ni commandant de cercle bi fi nekkoon moo donte noddu ak liqaam ak alquran ji tànqal na ko, mais loolu du sababu mu jóge foofu. Sababu mu jóge foofu mooy fi ko yonent bi joxoñoon du foofu. Loolu mooy sabab bi. Koo xam ni martabaam demoon na ba bëggu bu bëggul tubaab bi gis ko wax ak moom, bu ñëwee muuraayam lay dindi, tubaab bi day ñàkk sago, bu dëppaatee muuraay gi tubaab bi lisit. Kon kooku ragalul tubaab. Koo xam ni interprète yi daf leen wax ni leen yéen ku ma ci duural, duural mooy waxal ma lu dul dëgg, soppi samay wax, puisque bari na mag ñoo xam ni am nañ ay jafe-jafe ak tubaab bi, du ñoom interprète yi ñoo leen sosal, waxal leen loo xam ni ba tubaab bi doon ay rancune ci ñoom. Mais moom da leen wax ni leen man yéen ku ma ci sosal da ngay faatu, ndax wilaayam ak cëram foofu la toll. Léegi nag ñoom ñemewuñ ko sosal puisque xam nañ ko. Léegi lu mu wax rek loolu la ñuy wax tubaab bi, lu tubaab bi tontu loolu lañ koy waxaat. Moo tax moom lii moo doon jagleem ba mu dëkk fii ci résidence bi. Xam nga fii quartier résidentiel la, tout près gendarmerie, police, ville, mairie, ñu ngi nii ci biir dëkk bi, fi lañ dëkk. Quartier résidentiel fii la njabootam gu tedd gi ganee àddina. Ki fi njëkk a juddoo mooy Cheikh al Islam Cheikh al Hadj Mouhamed Ndiéguène radiallahu anhu en 1990. Kon ci date ñu bañ a juum, 1885 la ñëw sanc kër maam Alaaji, 1890 Cheikh al Islam Alhaaj Mouhamed Ndiéguène gane àddina. Gannaaw si gi nag mu tuddee ko taawu Cheikhu Tidiane. Léeg-léeg sax nga dégg ñu ne maam Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko tuddee. Déedéet, yelloon na sax ñu tuddee ko ko ndax xaritoom ak maam Alhaaj Ahmad Baro, mais ñaareelu doomu sëriñam Mouhamadul Habib moom lañ tuddee maam Alxaaji Mouhamad Ndiéguène. Li waral saxiir ji nag, moom amoon na mag bu góor bu ñuy wax Mouhamadul Kabir di taawu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, mais dundul. Léegi nag gis nga pour wax la baatin ni mu amee doole, Mouhamadul Kabir doomu Cheikhu Tidiane boobu kenn mësul dégg kii mooy doomam. Mouhamadul Habib moo jur sëtu Cheikhu Tidiane yi gaañ yi. Moo tax Mouhamadul Kabir bii bu maam Alxaaji Ahmad Baro tam guddul fan. Mouhamadul Habib muy maam Alxaaji Mouhamad Ndiéguène moo am njaboot. Kon gis nga tam Yàlla lim ko wonewaat ci kéemaan bu mu defal maam Alxaaji Ahmad Baro ci digganteem ak cofeelam ak Cheikh Sidi Ahmad Tidiane sëriñam. Gannaaw si gi ñi mu amaat ñëpp ci doom mu tuddee yonent bi ak waa këram, kenn moo leen ci rax mooy Cheikh Alxaaji Omarul Fuutiyu. Te maam Cheikh Omar li mu defal maam Mouhamadul Ndiéguène way juram, bi mu gisee leer gi ci xalwaam mu wër ko wër ko wër ko ba gis ko. Te gaa ñi ñoo daan jóge fii, jóge ci gox yi di wëri Cheikh Umar, waaye moom radiyallahu anhu moom moo jóge ñëw ba foofu gis sunu maam, yendoog moom, wasifaak moom, jox ko ijaaza itlaaq, jox ko ismullahi al azam, jox ko tariqa bi, dal di wane ginnaaw nag. Kon ñun luñ bëgg kër Cheikh Umar rek des na, ndax Cheikh Umar lim defal sunu maam. Maam Alxaaji Ahmad Baro fii ci Thiès mu ñëw samp jàkka ji.
Moo tax ma Baye Alxaaji Moodu Njegen Ousmane wax ni mujaddidi diin fii qarnil asib, mooy ki nga xam ne bi mu ñëwee fekk na fi diine na am, mais moo ko yeesal. Al mujaddid 100 at ba 100 at lay am. Mujaddidu diin fii ci Thiès nag moom Alxaaji Ahmad Baro la, ci 100 atam la ñëwaat yeesal lépp, samp zawiya bi. Moo fi njëkk a lal mbanaal wasifa, moo njëkk a jàngale alquran, gaa ñi mokkal ko tari ko doon ay kaang ak i fóore. Moo fi njëkk a samp tafsirul quran, moo fi njëkk a samp Laylatul Qadr, moo fi njëkk a samp gàmmu. Mais moo négocier ak suñu mbokk noon yi séeréer yi ba dugal leen ci biir lislaam, bal tàkkul, fital jugul, jaasi jugul, noonoo amul, ba ñoom ñëpp ñu mujj tuddee ko seen taaw yi ak seen doom yi, mu jàngal leen noddu, jàngal leen lépp. Kon moom missionnaire la, du woon sëriñ bu ñëw pour bayloo gaa ñi dundee, exploité wul tam population bi ko Yàlla boolee loon, déedéet, exploité wu leen, woowu leen tam ci sëriñ pour en tant que benn guide boo xam ni danaan bismillah ñu ne bismillah, mu ne non ñu ne non, déedéet. Lu mu mënti def tam da ko mus a teg rek ci négocier ak ñoom, waxtaan ak ñoom bil xikma wal mawida al xasana. Kon moom kenn mënu ko fay. Gannaaw loolu nag maam Alxaaji Ahmad Baro radiyallahu anhu jàppale population bi nga xam ne ñoo nekkoon ci Thiès. Li mu njëkk a def mooy titre foncier la dagg jox jullit yi, ne kuy jullit ak ku dul jullit waruñoo bokk tërluwaay. Lii boo ko daggoon tey jii ay kër yu takku la, mu jox Yàlla, jox yonent bi, tuddee ko Baqiya nga nekk ca Madinatul Munawwara. Kon dafa mel ni waxtu bi jot na. Cheikh Abdoulaye li mu ci wax, wax dëgg neex Yàlla doy na sëkk. En tout cas sant nañ Yàlla, góor gii bu ñu bokkul woon ak moom benn deret nii mu mel, dinañ ko bëgg, dinañ ko topp, dinañ ko sopp, dinañ ko jox suñu bopp, ndax ni ko Yàlla baaxalee. Cheikh Umar nag nee na ku jaayanteeg waliyu jamonoom dafa mel ni ki jaayante nga ak Seyduna Muhammad. Kon ñoo ngi yeesal suñu jaayante ak maam Alxaaji Ahmad Baro, mu mel ni jaayante nañ ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waxtaan bi ngeen waxtaan am nañ ci mbégte, am nañ ci bànneex. Xam naa ni liñ ciy jooy rek mooy problème mu temps, waaye ñu ngi leen di ñaanal seen barke maam, Yàlla bu leen ci dara mooy. Di leen ñaanal seen xam-xam, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Abdoulaye Idriss ak rakkam wala doomu bàjjenam wala doomu nijaayam Alaaji Xalifa, ñu ngi leen di ñaanal, ndax nag man nee naa dama waroon a sax enregistré, ndax am na lu ma ci jàng nag, donte sama maam lañ doon waxtaane. Kon li ngeen xam seen bopp di ko xamal seeni mbokk am na solo. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax ci turu Sëriñ Muniru. Xalifa wax na yóbbante bi ko sëriñ bi yónni woon, waaye man maa ko jiitu woon ci sëriñ bi. Sëriñ bi moom ñaan la ma yónni, dafa ñaan, dafa ñaanal mbooloo mi, ñaanal ñu ñun ñi nga xam ne ñu taxaw lii. Mu ngi naan ma Yàlla leen Yàlla may ndam ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te mu mel ni bi ñu tàmbalee ak léegi Yàlla ngi rafetal. Waaw, Yàlla xam na ko, Yàlla ngi rafetal. Di nuyu suñu mag, suñu doyen di Maguette Thiam, moom mi nga xam ni kenn mënu la tudd te doo ko tudd, soo ko tuddee tudd nga kuréel bi yépp, ak ñi nga xam ni ñoom lañu àndal ci comité de pilotage bi, Alaaji Mamadou Gassama, Mouhamadou Anne, Cheikh Madiop Faye, Moustapha ak ñaari conférenciers yi. Ñoom ndekete du conférence rek la ñu mën, parce que bu yenu chaise jotee, bu joxe xaalis jotee, ñoom ñëpp ñu ngi def lool. Lañ koy def itam pour mu baax rek la. Yëf yi ak cëriñ yoru ko. Dafa am barabu nitu Yàlla yoo xam ne sant du fa dox. Mën nga caa encaisser nag ci sant bi, mais la la fay jariñ du doon sant ba. Këru nitu Yàlla, suñu kër maam yépp laa wax, la leen fay, la fay jariñ nit du sant wi. Sant wi mën na laa alimenter, nga am xaalis, am ay tabax, am ay kër, mais la la fay jariñ pire, taalibe ba wala bëkk néeg ba mën na faa ñëw roñ ko dem yoonam, yow nga toog di xool na man maay doomu diw. Kon barab yu mel nii bu ñaq fa jotee ñaqal, Bu joxe jotee boo mënee joxeel, bu liggéey jotee liggéeyal. Benn exemple doy na ci suñu xalifa bii di sëñ Mouhamadou Mounir. Xilaafa da koo bett. Da daan sol tenue de travail, booba mbaar mi ci penc mi amul. Ay magam nekk fi, mais boo ñëwee doo xam ni kii Njegéen la sant. Ndekete booba la muy def ñun xamuñu ko sax. Référence la boo xam ni mën nañ ko joxe ah, parce que man Yàlla dimbali na ma ñi daan topp ci ginnaawam ca laa bokkoon. Muy sol tenue de travail, di dem gouvernance, di dem di wuti loo xam ne day jagal li ñëpp bokk. Te li may wax lu ñëpp lu ñuy teg bët la, du loo xam ni dañ koo fekkewul, lu ñu fekkee la ñuy wax. Du lu ñu nettali comme ni ñuy def Mahamad Baro nii. Am Mahamad Baro dañ ñu koy nettali parce que Mame Alaaji moo ñu ko doon nettali, waaye lii dañu ko fekkee. Kon moom référence la pour ñu xam ni dëkk bi liggéey moo fi jëriñ. Bu solo tenue de travail, nit ñi romb di ziyaare ji ay frère am, moom mu toog di dóor ay tib, booba tib la ñuy tànte di dóor ay marteau 5 kilos. Day dóor ba sonn jox keneen mu dóor. Te boobu baayam mooy xalifa bi. Kenn ko ci magoon muy sëriñ daam. Ña ca des ñëpp moo leen mag. Waaye fii nga ko doon fekk mu sol tenue de travail, photo yaa ngi fi, ku ko bëgg ñu wan la ko. Kon kooku référence la. Moo tax xilaafa ga da koo bett. Ndekete loolu la Yàlla namoon ci moom, da ko doon tàggat di ko tarbiya. Kon defe naa ni référence la. En tout cas man sama référence la.
Ak ñun ñëpp.
Moo tax man suñ may wax naa man li nga solo ak la nga def nangam, damay xam ni comprendre ñu man ki ma yar moo mel noonu. Waaw, te dafa jàng métier, jëg xëyul rek doon xalifa. Dafa jàng métier ci góor gu ñuy wax Vieux Sall. Moom lañ tuddee Cheikh Ahmad Sall. Ba liggéey jotee dafa liggéey, ba pare ba service jotee dafa dem service ba retraité. Liggéey di fanaan àll, di yendu àll, di fanaan ci suuf, di laal ay basang, te doomu Alaaj Mouhamad Njegéen la. Li may wax lu ma fekkee laa wax de. Lu ma dund ak moom laay wax. Ma ànd ak moom ñu fanaan àll. Fu coopérative am ci Sénégal, Serigne Mounirou fanaan na fa. Fu seko am ci Sénégal, fanaan na fa.
Ca Yàlla.
Maa ko seede, maa ko fekke, moo ma jàngal métier man.
Macha Allah.
Kon dafa am loo xam ni kër sant yu mën na la alimenter, mooy doomu diw nañ ko jox àddiya, waaye la la fay jariñ piir yaa ko fay liggéey. Mbaa ko fa yoonam nekkul ñëw jël njariñ la bàyyi la nga dem sa yoon. Kon sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin, amiin, amiin.
Li ñuy def nii itam ñii ñëpp Njegéen lañ sant, bu leen neexoon bañ ko cee fekk. Waaye ñu ngi sant suñu mbokk yi nga xam ne ñoo indi xéewal gu toll nii, tànn kër Alaaji Ahmad Baro def ko fi. Li ñëpp wax rek, boo nangoo dogalu Yàlla da ngay noppalu. Alaaji Ahmad Baro Yàlla dogal na mu ñëw fi 1885, boobu kenn newu fi, loolu la Yàlla def. Mag mu ñuy wax ci lislaam fekk nga ko fii ci ëttam bi, te ba nga ñëwee it nangul nga ko. Mu doon kilifa, doon mag. Bu ñu dégg nag kilifa yi ma wax quoi, bu ñu dégg kilifa comme niñ koy déggee nii, yilifu leen woon, waxuma kilifa googu. Mu doon seen mag, maanaam doon mag ci Serigne Touba. Mage ko lu mat 28 ans wala yu mel noonu. Mage suñu maam Serigne El Hadj Malick lu mat 30 ans. Mag kilifa yu mag yi mu fekkoon yépp mu mag leen ba pare mujj leen fii. Alaaji Ahmad Baro ba muy nekk fii, suñu maam Serigne Touba booba nekkagul Touba. Suñu maam Seydi Hadj Malick ma nga Njaarnde. Kon moom yàgg na fii. Ku fi ñëw fii moo la dalal. Yaa ngi dégg li xale yi wax nii léegi. Te loolu mu mag leen boole ci. Te mag ñi li ñu wuutee ak ñoom mooy lu la Yàlla defal dañ koy nangu. Yow mi ñu fekk si da ngay nangu, yow itam nga ñu nangul la. Loolu moo amoon, moo taxoon jàmm am ci réew mi. Maam Alaaj dafay wax ni, daf daan wax ni réew mi léegi dafa yàqu. Boo gisee léegi korité yi, ñetti korité mën na am wala yu mel noonu, mais bu njëkk daaw loolu am. Parce que da daan wax ni Alaaji Fàllu bu toogee Touba lu mu wax moom la ñëpp di def. Babacar Si bu nekkee Tiwaawan loolu la ñëpp di def, lu mu wax loolu la ñëpp di def. Léegi loolu amatul. Man damay créer sama mbooloo pour créer force, pour créer doole, mën ko xeexe ëllëg wala ma mën ko échanger. Loolu moo xew léegi. Daayira bëri na, daayira yu xew ak mbooloo yu xew yëpp contre pouvoir ak wala yu mel noonu lañ ko jugloo. Te bu njëkk mag ñi dañ daan def ngir Yàlla. Daayira bu njëkk Yàlla moo taxoon, xamal nit ñi, canaliser leen, ñoom ñëpp ñu dem ci suñu borom. Mais léegi koo fi gis muy créer daayira, am na lu nekk ca ginnaaw.
Loolu du jëriñ. Kon ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu indil lii, di leen ñaanal mag mi nga xam ne moom la ñu tànn muy suñu maam Alaaji Ahmad Baro Njëgeen. Li tax ñu tànn ko, yàlla nañ ci gis lu kawe seen njort, yàlla nañ ci gis lu kawe seen njort. Ñu ngi leen di wan suñu mbégte. Dégg ngeen li xalifa wax ci sëriñ bi. Xalifa bi nag bu xisee bég, ñun amatuñu, même bu ñu bégul woon dañuy mujj bég. Suñu disposition dañ leen koy gën a wan, tey lañ leen ko gën a wan. Incha allahu taala lañ leen waxoon, ñun dinañ dem ak yéen jusqu'au bout. Bu ñu ànd di naan xorom dinañ ko naan, bu ñu ànd di mëq fëriñ dinañ ko mëq. Ñun ak suñu njaboot yi ñu ko ëpp dégg. Kon ñun loolu mooy suñu disposition. Defe naa ni kàddu yi mën na bañ a bëri. Ñu ngi nuyu suñu jigéen ñi nga xam ni ñun ñoo bokk ak ñoom. Tey fii ñu toog, bu ñu doon góor la mën nañ fi toog, ndax suñuy rakk lañu. Te lii ñuy wax nii ñoo bokk benn moom Alaaji Ahmad Baro. Ñun dañuy góor, ñoom ñuy jigéen, ñu toog nii ñu toogal leen fële. Kon ñoom itam seen taxawaay rafetlu nañ ko, ndax lii ñu def nii ñoom lañ ko defal. Kon rafetlu nañ seen teewaay, ndax ñi fi teewul. Li Idrissa wax sànq keroog, àll na matu la nawe mat, ñu ne ankay mat na nawe mat, ndax àll ba amul mat. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, ni ko ñiy waxee rek, ñi ma jiitu wax, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Moussa Ciss ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax. Njaboot gi fi teewoon yëpp, ñun ñoo ko bëggee nii nag, ndax mobiliser wuñu tellement de personnes, parce que lii presse bi la so concerné ak ñi nga xam ne ñooy bopp kuréel yi. Kon doyen Maguette, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant Jibi. Moom itam li ñëpp di wax rek, taxawaayam rafet na, ndax nitu défi la. Mbir boo ci songee, loolu moo lay may résultat, parce que li jàngkatu tubaab yi di wax, la réussite est au bout de l'effort. Fa nga demee ba sa yaakaar di tas, mais nga taxaw, Yàlla da lay won buntu. Kon nag sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñaanal nañ ñëpp ci turu xalifa bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Góor gu baax, góor gu lewet, góor gu rafet xel, góor gu sopp ñépp, góor gu bëggul kenn mer, góor goo xam ni foo ko gis mu ngi dox pour defar ay diggante, di wax lu rafet kot. Bi ñuy démarrer Petit Train Bleu 1987, ñu tànn ma pour ma superviser départ bi, démarrage bi. Ñi ñu jëlee woon Thiès indi leen ci Sega ca la bokk. Xaw ma ko woon, waaye ma gis bi ñu jëlee nit ñi ba répartir leen ci poste de travail yi, ma gis ci benn xale nekk ci biir ay punkal, ñuy wax ci wolof ay punkal, nee nañu ñooy chef yi, ay chef de gare ak ay inspecteur rek, benn xale rax leen. Waaw, ñu naan xale bi kan la, xale bi kan la, xale bi kan la? Mañ leen xal leen rek, lu ngeen gis lu ne tey leen rek. Xaw ma ni woon waajur woom wu jigéen fii la bokk, yéex naa koo xam. Booba laay door a xam lu tax mu ne foofa nekk ca mag ña. La wolof di wax, xale bu loxoom setee mu mën a bokk ki mag. Ñu def ko ci staff bi nga xam ni mooy diriger Petit Train Bleu ci situation bu difficile, parce que train bleu booba temps banlieue bi doy na waar, la fay jógee di war a liggéey si Ndakaaru kenn xamul nu mu toll. Gouvernement bi loolu nekk seen problème. Staff bi nag ñoom ñoo waroon a régler problème boobu. Ay moroom moom ak ay magam ak ay nijaayam ñu nga woon ci yeneen i poste, te moom moo leen chefoon te kenn xamu ko. Parce que bu saxaar gi feesee ba bonde ba kenn amul foo toog, nit ñi dugg ci biir. Bu ñu demee ba contrôler, war a contrôler contrôleur yi, moom mii moo daan yéeg, mais kenn mësu koo sikk, da ko daan def ci yar ak teggin ak leneen. Ñun ñaan dugg ci saxaar gi jógeen Thiès dem Ndakaaru wala jóge fi dem Bamako, ay inspecteurs yu bari, ay contrôleurs yu bari daan nañ leen sikk ci seen melokaan ndax ñàkki teggin Ñàkk kersa, waaye moom kenn mësu koo sikk ci dara. Ñu taxawal syndicat, mu dellu si ci délégué yi, dugg ci bureau bi. Booba personnel bi sonn nañu, ndax ku ci nekk bàyyi na këram, bàyyi soxnaam, bàyyi lalam bu nooy lu nekk, yow rek ngay tëdd sa néeg yaag sa soxna wala célibataire, ñëw dugaleen ci ay néeg ñuy tàncaloo di lekk ci ay conditions yu difficile yu metti. Mu lim lacc ñu ne dàq nañ la. Affaire bi doy war torop. Mu nekk délégué di xeex, di xeex, di améliorer situation, di améliorer situation, di améliorer situation, ba ñoom liggéey bu ñu leen bëggoon a defloo sax samedi, ñu ne duñ ko def. Lépp lu ñu leen mujj teg ñu nangu ko, gis ci tawféex.